Ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Sëñ Moustapha, maa ngi jaare ci yow di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi yépp, ñuy wax Asna Xadim, di leen jaajëfal, di leen tatagal, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen dëkk bi nga xam ni dëkku la ci dëkku borom Touba yi. Ndax man Thiès li ma ko jàppee rek mooy aw dogit la ci Touba, ndax li fi xew mënta xew fu dul Touba. Li fi am ak ñi fi ne doonuñu lu dul niti borom Touba. Sama baay, maa ngi lay sant bu baax, di la ziyaare, di la jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Ma delsiwaat nag ci waa Asna Xadim. Day mel ni tur wi rek, ni ko sëñ Moustapha wax, moo tax waroon a tax kenn waruñ cee mën a jëw, ndax sëriñ bi dafa wax ni gouvernement suñ borom bi, boo ko doon wax ci tey, da nga naan mboolem institution yi, nga xam ne da nga naan parlement bi ak exécutif bi ak yeneen yi ci des yëpp dañoo daje réunir wax ni man maa nekk Asna Xadim, maay ki gën a kawe ci liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani an xidami. Xam nga sëriñ bi, kawe gi dëgg la, waaye garanti gi, ndax liman lahu fadlun yadum. Kon Asna ñoo ngi leen di dalal bu baax. Léegi laa koy wax sëñ Moustapha ni ko maxtuma mi ma takk, maanaam Touba laa ko jënde ji woon, te xaw ma ne woon booba dina ñëw Thiès. Kon ak cant gu wér la, rawatina mool bi. Mool yi dafa set, sell lool. Waaw, ñu taamu ko lool. Waaw, taamu nañ ko ci couleur bi, taamu ko ci leer gi, taamu ko ci mbind mi. Bu ñuy bind, dañuy tànn ay bindkat yu wér a wér, ndax ñun mbind mi dañ koy topp, mbind mi rek la ñu am. Waaw, kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di ñaan place bi, place bu suñ borom masa barkeel, yàlla na boole barke yooyu yëpp def ko ci place bi. Waaw, yàlla na sëriñ bi méngoo place bi muy place am. Waaw, kon dañ la doon tijjil rek, ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Wa kun muyisan min sari siyasati ma sari famin wa sari ayni Allah. Ñu am mbégte bu baax nag ci teew bi ñu teew ci béréb bi nga xam ni ku fi ñëw, defe naa ni di nga xam Touba Thiès ci teewaayu Soxna Bintu Mbàkke ci lu yàgg mu fi woote 3 fan yi baraxlu. Di nga xamit ci bu wér taxawaayu kër Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Waaw, sëñ Bas ne woon fii, mu doon kër gu ràññeeku gu ñu xam, waajuram ma ne woon fi. Di nga xam ne ci sa ginnaaw kër sëñ Ablaye Yàqin daf fi ne. Kon béréb bi, waaw, defe naa waa Asna Xadim fu ñu taamu ba def fa xas day rek, fenn gënu cee yey fii. Daf di liggéey la boo xam ni maanaam ñëw na ci waxtu woo xam ni yaakaar naa ni yitte woon nañ ko lool, ndax yaakaar naa ne am murit xëy bis boo xam ni maanaam wecc ko ak xasida, loolu yaakaar naa ne du ak yokkute. Waaw, buñ la mënee jàpp ndalal nag ba loola bis boo xëyee nga mën koo def, kon yaakaar naa ne ka la jàpp ndalal loolu amoo loo koy fayee. Mu mel ni nag ci defin wi nag, maanaam mbind mi ni ko jëwriñ waxe léegi, muy mbind moo xam ne mu ñu taamu la mu leer. Beneen bi ci desit, maanaam culture bi mooy taaral gi ñu ko taaral ba yow mi koy jàng sax mu yóbbe la ak cawart ci maanaam ci mën koo jàng. Loolu tamit doon lu ci am solo. Mu mel ni nag lii ñu def maanaam gën a leeral njàngalem sëñ Tuubaa la, ndax sëñ bi ci boppam bi mu fi ñëw, kenn ku ne xam ne amul woon jot, waaye organisé woon na aw dundim ba kenn ku ci ne boo xëyee am na loo nekk loo xam ne kenn du la yee naan la ci nangam nga war a ne. Boo demee da ngay daal di gis ñun la feede góor gu ñu naan sëñ Saaxewar Taal moo fa ne. Moom lu muy liggéeyee defar ay maxtume ak defar daal di karbet ak lépp lu jëm ci der ñu di ko defar ca booba jamono, kooko moo ci féete woon sëñ bi. Ah, mu ñoom sëñ Cheikh Fatak Diop, menuiserie boo xam ne booba jamono ébéniste, maanaam ñi nga xam ne dañuy sculpter lu rafet loo xam ba tey jii boo xoolee, soo laajee yan outil lañ ko doon defee, nga xam ni ci xarañ lañ ko doon def, ak it xam ngañ xam ni dañ ciy liggéeyal sëñ bi. Ba ci yére yi ñuy solit nag, nga xam ne buñ naan turki njaareem daa wone ni kon foofa lañ ko doon solee ci jamono sëñ bi moom, maanaam mook jumaa ji ñu jumaa njaareem ñu maase.
Te ba tey jii fi ne defe naa ni biñ demee ba tey jii boo recensé woon Sénégal, jumaa ji ci ëpp jumaa ju ñu copier mooy doon jumaa Njaareem. Waaw, maanaam boo ñëwee Thiès fii gis ko, foo dem gis jumaa Njaareem. Maanaam ku ko jéemoon a moytu sax, maanaam sam xel moo dul mën a indi leneen loo xam ni dina gën a dëppoo ak jumaa Njaareem ci loo xam ni ndax ña ko doon def ca dogu gañ ko doon defee. Dégg naa fu sëñ Moussa Ka di wax ni di wax ak Cheikh Issa naan moom lañ defoon architecte jumaa ji, jàng ko waaye foosewul plan ba. Waaw, xam nga kon loolu la ko may mooy dogu te li muy defal sëñ Tuubaa mu di ko wéyee ci xam ni bëggug sëñ bi moom boo koy dàkk doo juum. Waaw, sëñ bi da lay yóbbaale ci melokaanam yooyu nga xam ni maanaam du melokaan yi doomu aadama, maanaam di dund ci àdduna te loo def rek mu dëppoog nañ ko bëggee. Waaw, loolee ki nga xam ne moom day doxee bëggug sëñ bi, loolu rek lay dajeel. Culture doon lu am solo ndax doomu aadama bu nekk dafa mel ni su fekkee ni xam nga ab joxoñ, mooy buñ la joxoñee doo xool ki lay joxoñ waaye fam lay joxoñ ngay xool. Waaw, sëñ bi lan la nu culture bi mun a ëndaaleel mënoon a jariñ, loolu lan doon woon ndax nit ku nekk fa nga nekk di fa dund, maanaam fa la say njariñ war a ne, la ngay dundee fa nga ko war a mën a amee. Kon ki nga xam ni daa toog nekkal sëñ bi ci fexe bañ bind ko ba mu rafet, war naa mën a am ay jumtuwaay yu mu ko accompagner yoo xam dina mën a tax moom mu mën a wéyal xasida yi, ndax mën naa am soo yemoon ca loola rek mën naa am xañ na charge ya nga xam ne activité ba dina ko mën a jël doo ko ca mën a am. Waaye boo fexee ba am maxtume nga xam ne kii war maxtume day ñëw, fexe ba am ab sajaade, fexe ba am turki dara, te yooyu yëpp doon colug murit, fexe ba am daali marakis yi nga xam ni boo dee xool yoonu murit jëli nañ certes ay culture, waaye culture bu ñu jëli ba indi ko feet dañ koo taaral ba yóbbu ko ci foo xam ne ña ko moomoon maanaam ñoom àgguñu woon foofu ci ak xam, ndax kenn ku ne xam na ne dàll yi nga xam moom la ñuy wax marakis double talon, xam nañ ne marakis Marrakech la jógee ca Maroc. Waaye nag murit yi ñoom dañoo fexe ba bañ seen i yére wu buubu ci suuf, ñoom dañoo doublé woon talon ya ba nga xam boo ko solee da ngay ne ci kaw say yére du laal suuf. Waaw, bu ko defee mu doon lu taaru nag loo xam ne ba tey jii sol dàllu marakis su tegle yow ci sa bopp, yow mi ko sol sax yaa day confortable ci yow, da nga koy yëg, da ngay yëg ak it yëg gi ngay xam ni ak murit nga solo. Waaw, bu ko defee yooyu nag ñañu ko joxoñoon, bu fekkee ñoom fañ ko bawoon ñun fa lañ ko ba, kon mel na ni ñun seenuñu seenub joxoñ, maanaam ñoom dañ leen a xoolal ñu sol ko rek mu neex ñu, waaye ñoom lan nu doon bëgg a woon ngir ñun ñu mën a am suñu identité, parce que culture mi ngi dalee ci identité. Yow fekkee ne da ngaa bëgg a wone Gabon am na luñ fa taxawal ci li njëkk a taxawal ci nekk sëñ Muntaxa Mourtala Mbacke, loo xam ne mi ngi tudd des journées culturelles Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Waaw, ndax journée culturelle maanaam boo demee ci réewum njàmbur, maanaam moom muy xool li nga sol, di xool ni nga yoroo, di xool say comportement, di gis naan café gi, di gis yooyu yëpp, bokk na ci li mu war a mën a njëkk a gis mooy accoutrement, mooy ak col. Waaw, ndax ak col fii ne nii di nga gis nit koo xam ni maam du sàcc sax, waaye col gam col tax bu ñu nee wuub rek ñu yéen ñu jàpp ni mooma. Waaw, bu ko defee nag kon yooyu mu doon yoo xam ne ku ko sàggane maanaam sa bopp nga sàggane. Beneen bi ci des tamit mooy kenn ku ne xam na ni ci réewi arab yi lu mel ni Màkk gi nga xam ni fa la yaakaar ji jublu, ñoom fekkee dugg nga ci ñoom xool seen dundin ba jàngat leen, di nga xam ne am na yu baree baree bare yoo xam ne seeni culture waaye dañ ko yokk ci lislaam ji ba nga xam maanaam boo fa demee dañuy fexe ba loolee tamit ñu ñaas la ca boo ñëw ngeen daale ko. Ñu ëpp ñu jàngi foofee bu ñëwee nañu jànge woon ci Touba ak Njaareem te moo na wattu woon nañ alxuraan, bindoonum kaamil, def lépp, waaye bu ñu demee foofa dinañ suppi ci ñoom loo xam bu ñu delsee moo xam ñu ëndaale fi am mbaxana moo xam ne mbaxana mi da nga koy xool xam ne fa ñoom la jógee, wala ci comportement am sax mu dund moom ci moom mu comporté wu taxawinu arab wala doxinu arab, te fekk ne loolu jotewul ak dara ak la nga xam-xam ba da ngaa mën a jël xam-xam bi ba noppi nag mel na nga war a mel ni nga xam ne ku la xool xam ne murit nga, waaye nag lépp lu ñuy gëstu ci xam-xam nga mën koo jëli, ndax sëñ Seex moom philosophie mooy xam-xam xaw ma bokk ci. Kon nit ki moom war ngaa dem wuti lu ne xam ko. Tey jii kenn du juum ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam naan sàkku xam-xam jar na dem ba Chine, waxu boobu diine lislaam ak gu fa, kon waxul woon xam-xamu diine, lépp loo xam ni boo ko amul da nga koy wuti ca ka nga koy wute ci moom. Bu njëkk dunduk barce barce moo am, yow da nga am dugub, man ma am aw nag am soow, boo bëggee soow mi da ngay indi barkey dugub, ma jox la barkey soow. Kon ñun nag su fekkee dañoo bëgg a wuy ji doxalinu àddina, yor lu mel ni projet de société wu Sëñ Tuubaa bi, te ñun amuñu lu ñuy proposé nit ñi, bu boobaa ñun kenn duñu gaaw a xam, ndax exposition sax soo koy def da ngay wut ab griffe def ko ci boo xam ne ku ko xool mandargaale ko xam ne yow yaa ko moom. Bu ko defee loolu yooyu nag mu doon loo xam ni yu am solo la, yoo xam ne sëñ Moussa mënuñ ci wax ba mu des. Beneen bi ci des nag dinaa wax fii loo xam ne lu am solo la, lu jar a bàyyi xel. Sëñ Gora Diop dafa bokk ci ñi nga xam ne ci jamono ca booru raay ba daf ñoo fa defaloon loo xam ni tey jii Seentu woon sax muy yem foofu, daa waroon doon loo xam ni maa ngi doon ñaan koñ bu nit tourné rek ba fekk fa kees kub journaux rek, bu fa tourné fekk fa kees kub xasida, nga xam ni bii daa war a jur yeneen yoo xam ni ruq boo demati du jar ngay daw di ñëw fii, waaye da nga fay fekk bu ne fa. Loolu nag mu am benn bis, xam nga ci yëg-yëgi murid yi, murid yi ñoom doxuñu ci yi ñuy dox te seenu complexe mayu leen ko. Mu mel ni damaa xëy benn bis rek jàpp ni war na maa mën a wut 300 xasida dollu ko ci bis bi. Ma dem ci sëñ góor a taxaw, ndax am murid dafa war a yittewoo def loo xam ne doo tegoo ko ci fenn, waaye da nga koo teg ci sa yëg sëñ bi te jàpp ne loolu mën a ne la. Ma ne sëñ góor, dama bëgg 300 xasida ñu tànn ko léegi yoo xam ne bokkuñu, dama bëgg nga dollu ko bu ma ñib ma yóbbaale ko fii laay toog nag ba mu noppi ñu juboo ci. Waaye barke Cheikh Rafal ak xasida gi ci guddi gi sëñ Tuubaa feeñu na ma ni ma ñama romboon ca buntu ba ñu toog, lu tax soo ñu ma leen ñu wut ci xasida yi ñoom. Kon mu am murit ci boppam warta mën a romb lii mu rafet, maanaam mu jàll naan romboon naa fekk xasida, ñëpp a war a ñëw fii la Aslan Xadim woote. Waaw, murit yëpp fi war a ñëw. Xam naa loolu mooy kàddu yi ñu tënk rek jëmee ko ci, waaye xol.